Yéen ñi safoo di seetaan Les Talibé Sonko TV, woyati leen ci xibaar mu mel na nag sondage bi nga xam si nag defoon nañ ko bërki démb sunu chaîne bii di Les Talibé Sonko TV, ñu posté ko, ñu am ci nag li nga xam moo di 333 votes. Mais daal vote yi nga xam si nag defoon nañ ko ginnaaw nag sondage bi ñu tëraloon ci nag ay leaders yu baree baree bari, Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall, Déthié Fall, Mimi Touré, Bougane Gueye Dany, ñoom Pape Djibril Fall, ba ci sax waa APR tànnakun candidat, ñoom Idrissa Seck, ñoom ñëpp daal dugaloon nañ ci. Mais daal sondage bi nga xam se ne moom lañ defoon pour voter rek élection 2024, sondage bi daal moo ngi nii, am nan li nga xam moo di vote 333 vote. Mais daal bi ñu xoolee ba ci biir biir daal lépp lépp rek, ndax Ousmane Sonko moo nekkoon ci kaw, ñu defoon ko un, ñëpp daal un rek la ñu def, Sonko Sonko rek la ñu wax. Mu mel ne nag sondage bi day wane ne Ousmane Sonko daal moo nekk nag chef de l'opposition, ginnaaw nag Idrissa Seck moom Ousmane Sonko dëkk kaa may. Ñuy wane daal instant bi élection yi moom amatul laam-laame,